Hello, aujourd'hui vous allez découvrir le 45e président des États-Unis, Donald Trump. Aimé par ñenn ñi, ñu ngi laaj ñan la, détesté par ñeneen ñi ci des. Di président bi ëpp ay at, ëpp xaalis ci histoire États-Unis, di ko xam ne itam fal nañ ko te mësul def politique ni jaar ci militaire. Wax ji mi ngi bëgg a bari, dañuy dem directement découvrir les 10 conseils pour réussir Donald Trump. Premièrement, di def loo bëgg, ndax le fait ngay def loo bëgg, loolu rek déjà tawfeex bu rëy rëy la. Léegi nag imagineel ngay def loo bëgg ba noppi di ci am xaalis, te boo doon laaj ñi nga xam ne ñoo gën a am mbégte ci seen liggéey ba noppi di ci am xaalis bu baree bari, liggéey boobu considéré wuñ ko comme liggéey, waaye dañ koo def mu nekk li nga xam ne moom lañ bëgg ba yeleen ca fekk yëpp fekk leen ca. Ndax da ngay gis ñoo xam ne seen dund ñoom policier lañ bëgg a nekk, wala jàngalekat, wala même ay scientifique. Te policiers yi dama ci gis ñoo xam ne dañ leen di manque de respect, te pourtant liggéey bu am am solo la ñuy nekk di def. Am na ci ñoo xam ne bëgguñu lenn lu dul xëy rek delluwaat ci seen liggéey. Léegi nag le fait nga aimé li ngay def, loolu déjà pas bu am am solo la, ndax leneen lu la cay fekk da la cay fekk, bu la ci fekkul itam nga xam ne yow yaa ngi nekk di def li nga bëgg. Ñaareel bi mu ne aller à contre-courant. Loolu nag pour def ko faaw nga nekk ku yeewu, ndax milieu bi nga bëgg a soobu wala fi nga bëgg a dem da nga fay fekk ñu yeewu comme yow. Léegi nag boo leen gënul yow wala mel comme ñoom, souvent pour mu marché day xaw a jafe. Mais daal aller à contre-courant bu jàllee moom tawfeex bu rëy rëy la. Masalan Microsoft, Google, même suñu gars yi nga xam ne ñoo nekk fii Sénégal te ñu am benn réussite bi, ñoo ñëpp boo xoolee dañoo am benn wóolu seen bopp bi ak aller à contre-courant moo tax réussite bi toll noonu. Il faut être la bonne personne, confiant. Ñu néew nag ñooy egg, waaye boo ci réussir moom c'est vraiment génial. Ñetteel bi mu ne am l'autodiscipline. Loolu nag ku ne mën nga ko confirmer sa bopp, ndax lépp lu ñu bëgg faaw nga am ci benn discipline ngir jot loolu nga xam ne bëgg nga ko. Discipline nag ku ne mën na ko jàng. Ki nga xam ne daa bëgg a nekk athlète bu mag faaw mu liggéey bu baax a baax a baax. Ki nga xam ne itam daa bëgg a nekk un bon businessman, kooku itam il faut mu liggéey bu baax a baax a baax. Xeetu liggéey ñooy bokk rek, waaye faaw mënul ñàkk liggéey. Léegi nag bu fekkee amoo autodiscipline boobu, jàpp naa ne da ngay nekk di sonn nii rek, waaye réussite moom du ñëw. Ñeenteel bi mu ne bul mës a abandonné. Te Michael Jordan dafa ne nit ki moom boo abandonné benn yoon, loolu tàmm lay nekk, mën nga faa jaaree saa bu benn mbir taree rek nga bàyyi. Ndax nee na papaam daf ko daan raconter benn histoire, considérer histoire boobu comme lu xoromu, mais Trump nee na da ko daan jël comme leçon. Histoire benn waay la woon bu bëgg business coca. Comme ni mu xoromoo rek, kenn ku nekk ak li nga bëgg. Tey jii da ngay gis suñu directeur école yi, ñoom jàng lañ gën a préféré que politique, ñenn ñi politique lañ préféré, ñenn ñi comédie. Kenn ku nekk ak li nga xam ne moo lay animé daal. Mais comme moom business soda la bëgg, mu créer benn compagnie mu tuddee ko Siriop. Bi mu dawalee ba ci yàgg boobu daal di am ay problème, waaye bëggul abandonné, mu créé waat beneen tuddee ko Foruyop. Bi mu doxalaatee ba ci yàgg même problème yi dellu siwaat, ba léegi bëggul abandonné. Nee na nag papaam bu ko daan nettali histoire boobu day reetaan, mais moom dafa naan ci xelam lii leçon bu am solo la, kenn waru cee reetaan. Waa ji créé waat beneen compagnie tuddee ko, même problème yi dellu siwaat, mu créé waat beneen tuddee ko Seven Up. Problème yi nag bi mu sonnee ci noonu daal mu décidé abandonné. Léegi nag papaam ni mu daan jeexalee histoire bi mooy bu liggéeyaatoon tuuti, def tuuti effort, continuer rek, day am Seven Up, te bu boobaa succès bu incroyable lay nekk. Histoire bi nag dafa am solo, ndax waa ji mi ngi def li mu bëgg, waaye ñett, ñeent, juróom, juróom benn rek mu abandonné, te xamul ne bu continuer woon ci juróom-ñaareel bi rek foofu la mbiram yépp nekk. Juróomeel bi mu ne bul kontante mukk ci médiocrité, ndax doomu aadama yi léegi daanaka ñi ëpp wala genn wàll gi yépp ci médiocrité la ñu nekk di dund, ndax dañuy def nekk di def benn mbir mais duñ ci investir wala duñ ci sóobu à 100%, ndax dañuy toog ne lii dinaa ko def bu baax wala dinaa ko def ba mu bien, mais duñ ko def mu nekk lu extra, te loolu mën na nekk. Te jàpp naa ne nit ki warul kontante ci ñëw rek ñu ne la ñi démb fii lañ yemoon te kenn mësu ko dépassé, yow mu wóor ne la am nga capacité ngir passé loolu wala teg beneen vision boo xam ne mooy gën a adéquat ak situation bi fi mu toll, mais comme que foofu lañ yemoon rek yow da ngay obligé ranger wu ci côté boobu. Jàpp naa ne nit warul am benn limitation boobu. Te loolu ñun bi ñuy nekk gone da ngay gis ne tout tànk amul problème ci laaj benn laaj bu xoromu wala ñëpp jàpp ne laaj bi dafa Ridicule, amul benn njariñ, moom du am benn problème, day laaj après kuy ree nga ree, bu paree mel ni mu war a mel, te tamit di gëstu ci lépp. Mais dangay gis ne dañuy màgg am benn l'hypnose ak lavage de cerveau boo xam ne kenn xamul fu mu jógee. Te médiocrité mi ngi tàmbale ci lépp loo xam ne da nga koy def di ci am benn retenue, ndax lan? Sa papa da koy seetaan, wala sa yaay da koy seetaan, wala sa copain, copine, wala bëggoo avoir l'air moche. Xeet yooyu yëpp, lépp loo xam ne yaa ngi ciy soobu daal te mu wóor na leen nga dem sa kër toog ne lii kat waroon na maa investir lu ëpp lii, jàppal ne médiocrité mi ngi tàmbali. Si cette vidéo vous a plu, n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Bu dee itam am ngeen koo xam ne seen mentor la, wala seen star, wala même koo xam ne bëgg ngeen ñu aborder ko wala dem xool ay conseils am, wax leen ñu ko ci espace commentaire yi. En tout cas pour yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg a xam lu ngeen xamul woon ci seen jëmm, wala am confiance en soi, wala gën a performant ci domaine bi ngeen nekk, maa ngi leen di bàyyil benn lien bu leen yóbbu directement ci suñu compte TikTok, ndax foofu yaa am solo moo fay passé au quotidien. Beneen vidéo incha Allah.